La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi, yéen ñiy safoo saa su nekk Darou Bairé Fall TV, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax si teewlu gi ngeen ñuy teewlu saa su nekk. Tey jii ku gis jotaay bii ñu nekk xam ne dañoo nekk foo xamante ni ñii dañuy ay gaynde, doon ay jàmbaar, doon ñoo xamante ni ñëpp dañoo war a jël exemple si ñoom. Ay ndaw lañ ñoo xamante ni Yàlla rek la ñuy wër, fu Yàlla nekk nag mu ñu fekk ko fa. Maa ngi ñii ñëpp naa maanaam xam naa leen, ràññee naa leen, tey it mën naa seede ak seen Pastef ci liggéeyu sëñ Bamba ji, maanaam liggéeyu Cheikh Fall ji. Waaye nag ñu jël seen kàddu jox ko Cheikhouna Mbow mi mu fas yéene jotalee ñoom seen kàddu ci liggéey bu rëy bii nga xam ñu ngi koy liggéey. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mbaye Lo, ñoo ngi delloo nuyu bu baax a baax te di la fay. Te ñaan sama borom mi nga xam ne moo am ndimbal te kum dimbali nga àngoo tey ak ëllëg, yàlla na nu bokk dimbali ñun ñëpp ci barkeb sëriñ bi. Kon nuyoo mbooloo mépp ñoo ngi lay fay ci kàddu sëñ Cheikhouna Mbow. Bisimilah sëñ Mbaye Lo.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf murid yi nga xamante ni bu ma nee si ñoom damay am mbégte lool, ndax man moom ñoom laa faral, ndax seenu Pastef ak jàmbaar gi nga xam ne nee na si ñoom. Cheikhouna Mbow, li ma lay njëkk a laaj, xam naa du ma la laaj sax lu jëm ci gazage beeg dose beeg yooyu, waaye daa am leneen lu ma yitteel, muy li sëñ bi woote, muy booloo gi, ndax day mel ne fii ñu ëpp ñu fi nekk si liggéey bi lañ xamante, maanaam si ndigal yi lañ xamante.
Waaw sëñ Mbaye Lo, laaj boobu moom am na solo lool te lu mat a xam la it, ndax fi àdduna toll loolu ñëpp a ko war a xam, ndax booloo gi fii moom boo ñëwee la sëñ Tuubaa waxoon ne yaa rabbi ij'alil muridiina maa fii xisnikal xasini wa samlañ maa, fii rek nga koy gisee. Mooy yow Yàlla na nga boole murid yëpp te seen mbir na nga ko boole def ko muy lenn. Fii ne saa boo ñëwee fii rek, boo tàbbee ci sànc bi rek, ci saa si da ngay xam ne fii moom génn bëgg lañ fa am, génn nite moo fa am, muy bëggu sëriñ bi. Te ku ci ne loolu rek ngay gis sa morom, te boo ko xoolee loolu nga gis ci moom, te loolu dong nga fi dox, muy lu jafe lool nag te raar ci àdduna lool lool lool. Te saa boo duggee tàbbee ci biir liggéey bi rek, loolu rek ngay gis moom. Boo amee seetlu, am xel, am xalaat, da ngay xam ne booloo gi moom murit yaa ngi ci nam leen waree. Te naka jekk nag booloo moom mooy doole. Te sëñ Mourou Moussa Mbacke wax nañ ne am na ñu mësoon ñëw ci moom ne ko Mbacke dañoo booloo indil la daayira, mu ne leen bu ngeen booloowul woon de dama leen di boole ba noppi ngeen door a mën a ñëw. Kon day mel ni booloo ci la doole ne, te doole murit yëpp mu ngi ci booloo. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Te saa boo ñëwee jotaay bi da nga koy gis, booloo ànd ci xol yi, booloo ànd ci xel yi, nga xam ne da ngay gis murit boo xam ne day yor addiye ci jibaam, am murit soxla ko ni moom, mu yëkkati ko jox ko, te muy dëgg ci moom, muy lu jafe lool. Waaw, parce que bi fi am it amul fenn, ba tax na mboolem ku bëgg a jariñu boo xoolee ci ñoom rek ci ñoom lépp loo bëgg da nga ko am na nga ko bëggee. Kon loolu mooy lu mbir loo xam ne ndimbal sama borom moom murit yëpp a ngi ci sant nag moom, di sant bu baax ci laaj bi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Mbow ci kàddu yu am solo yi. Liñ la bëgg a laaj mooy gannaaw booloo gi, gis nañ ni ñii ñëpp ku nekk am na lu mu doon def, sëñ bi woote ñu bàyyi seen yitte ñoom ñëpp ñëwandoo fii, ne fi nag di xëyandoog sëñ bi, di wàccandoog ñoom bis bu jot. Lii nag ku ko gis xam nga ñii ñëpp ñàkkuñu luñ def, ku nekk am na ñii ñi ngi jàng, ñii yor seen métier, jugee nag si ay gox yi fasantikoo yoo xamante ni bokkut, ñëpp jugee coin bu nekk si àdduna bi ñëw, waaye daje fii nag di liggéeyal sëriñ bi. Ñeneen ndaw ñi nekk di def leneen, ñee ngi si football bi, ñee ngi si bëre bi, ñee ngi si pecc mi, ku nekk mi ngi xalaat lu ko neex mu di ko def, waaye ñii taamu nag li nga xamante ni mooy liggéeyal Yàlla. Ana loolu loo ci wax?
Waaw, loolu li ma ci wax mooy la ci jiitu mooy sant, ndax yow tontu nga laaj bi sax. Li nga ne ñàkk ñu luñ def, ku ci ne am nga métier moo xam ne da nga koo wattu, mokkal ko, di ci am addiya, di ci am njël. Waaye bi nga déggee baatub sëriñ bi rek da ngaa bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, bàyyi fépp, def na maam Cheikh Ibrahima Fall defoon bi muy wut sëñ Bamba. Amoon na loolu lépp waaye da koo teg ci suuf, xam na ne li muy wut Fekk amu ko du dellu fa muy jógee. Pësteef boobu mu amoon ak yitte ji nag moom la wàllu murid yëpp. Ba tax na loolu lu rëy la lool te lu màgg la lool fa suñ borom, ndax sama borom bindul jaam ñi lu ñu jaamu ko, te lay dëgg dëgg jaamu mooy liggéeyal sëñ Bamba. Kon loolu murid yëpp maase nañ xam ko, waaye nag murid yëpp maase ci di ko defee nii ñu koy defee nag, ndax li nga wax moo ci am. 2 weer ak lu topp nga bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, bàyyi fépp, ñëw ci barab bu mel nii. Saa boo xëyee xëyandoog sëñ bi, saa boo wàccee wàccandoog sëñ bi, ñaare bu kuulaas amee sax nga bàyyi seen nelaw fële ñëw fanaan fii. Loolu lu rëy la sëñ Bayloo, te loolu dara mayu ko dul yitte nag, te yitte jooje mooy bëggu sëriñ bi rek mu am, ndax loolu rek moo nu fi bàyyi. Loolu moom buñ dañoo wax ne liggéeyal sëñ Bamba li mu bëgg di ko digle bu ko kenn defu woon, sa borom wàcc malaayka yu ko def ñu ci teg suñu bët te duñ ko sañee bañ. Kon nag la kon da ngay gis na malaayka yooyee la leen tee wàcc mi ngi ci biir murid yi, te ci biir murid yi am na ci ñu ñoo gën a malaayka. Waaw, ñoo gën a malaayka. Kon loolu ak cant la bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Dañ ci sant sa borom yi nga xam ne moo nu ko dimbale, ndax la sëñ Abdou Khadre Mbacke waxoon rek, xawma jàmbaar ku dimbali laa xam. Waaw, xawma jàmbaar ku dimbali laa xam. Kon nan sëriñ bi dimbali ci fànn yëpp, barke maam Cheikh.
Jërëjëf Cheikh Mbow si kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati nga ko. Wax nga ay ba tudd ay malaaka, te fi mu ne nit ñiy gis malaaka bariwuñ, waaye nit ñuy gis ñu mel nii bariwuñ. Man de fii laa koy gisee.
Waaw, loolu nga wax lu wér la. Nit ñu mel nii moom ku leen bëgg a gis faaw nga ñëw Mbàkke fii, boo fi ñëw doo gis ñu ni mel. Ndax maa ngi fàttaliku héliport ban koy liggéey, am na tubaab boo xam ne daa ñëw ne tekk dañu xool ñuy karaj karaj ji peele ni comme niñ koy defee fii. Moo xool ba ci yàgg na waa ñii ñan ñoo leen di dundal, ñu ne ko kenn la. Mu ne loolu c'est impossible, mënta nekk. Daan ni ñii kan moo leen fay salaire, ñu ne ko kenn du leen fay, saa bu ñu wàccee dañ leen tus lu jëmaat na loolu mënta ne. Kon loolu képp ko am xel di analyser di xalaat di nga xam ne li ñu fi bàyyi moom yàlla la, tax kenn ku ne xamoo fu mu ne ci yow. Li Sëñ Tuubaa ne woon la ngeen may toppee bu ma xamoon fi mu ne ci man dinaa ko génn jox sama sang ba. Loolu rek moo dal murid yëpp. Fii ne pëstéef bi ñuy doxee ñun ak bëgg gi am ci liggéey bi bam jaral ñu suñu bakkan yi ñu teg ko ci, te suñu bakkan du ci des, te liñ bëgg dinañ ko am. Loolee ndimbal la, waaye xamuñ fu mu nekk ñun. Ndax ku ci ne boo xëyee te xëyoo ci waar wi di nga am bopp bi metti wala tànk yu metti wala di nga yëg manqué de goo xam ne xam nga ne dellu ci waar wa képp moo lay faj. Waaw, te loolu kon yombut. Loolu yombut, waaw, loolu yombut.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu yombut. Xeetu nit yu mel nii, jàmbaar yu mel nii, tey nekk ay jeunes ñoom ñëpp doon ñoo xamante ne tey àdduna daf leen a soxla, ñu bàyyi ko ñëw fii si liggéey sëriñ bi. Yéen ñiy dégg saa su nekk Baye Fall ñuy jël seen der bi lu ne ñu teg ko si, ñii ñoo di ay Baye Fall, ñii ñooy def li nga xamante ni fa la Seera Fall nekkoon, mooy sëñ bi woote ñu wuy ji ko, mu sant leen ñu def ko. Ñii ku leen xool xam ni wëruñu àdduna, waaye ngërëmal yàlla lañu wër, ndax kat ngërëmal yàlla moo ñu fi indi. Sëñ Modou Aminta day wax ni képp ku ñëw ba dem yóbbaale woo ko day mel ne fanaanoo fi genn guddi, waaye ku ko yóbbaale la nga fi doon wut am nga ko. Seexuna Mbow, murid yi ñi nga xamante ne dañuy seetaan te teewuñu fii, am na lu ñu warloog nii, ndax ñii ñoo leen fi nekkal, ndax ñoom lañu waxoon sëriñ bi, ñoom ñii loolu lañ wax sëriñ bi. Te dañuy faral di wax ni nit bu waxagut kenn moomu ko, waaye bu waxee moomatul boppam. Ñii fi ñu nekk yéen lañ fi nekkal, kon yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan te waroon a nekk fii, am na lu ngeen warloog ñii, te Seexuna Mbow war na ko wax.
Waaw, loolu moom wér na moom. Lenn dong laa xam ne moom mat nay bàyyi xel saa bu ne, mooy sëñ mag bi ko ñëwoon ci moom ne ko Mbàkke jébbal naa la sama bopp, loo ma digal ma def, loo ma tere ma ba. Mu ne nañ dajale ñi ci kër gépp fere yi indi leen fii. Mu fere yëpp ñëw, mu ne ko waxaatal la nga waxaan, mu ne ko Mbàkke dama laa jébbal sama bopp, loo ma digal ma def, loo ma tere ma ba. Mu ne ko wax nga ko, dégg nañ ko, waaye boo ko jëfee ñu jàpp ko. Kon jébbal ay wax la, feeg jëfagoo ko rek jàppee su ko. Kon mboolem murit boo xam ne da ngaa jaayanteeg maam Cheikh ne moom nga jox sa bopp di ko liggéeyal, fii doo ngay farata ci yow. Feneen fu dul fii du farata ci yow.
Surtout loolu.
Feneen fu dul fii rek du farata ci yow. Te foo ne te sa addiya ñëwut, sa jëmm ñëwut, na nga xam ne bakkan na la fa baax. Ñi koy tuddoo bëri nañ lool nag moom. Ñi koy tuddoo bëri na lool, waaye ña dëggal néew na lool. Ña dëggal ñoo néew lool. Ndax boo xoolee woote Sëñ Muntaxa bi jàll, li nga xam ne Baye Fall duy neen te yombut it. Waaw, li nga xam ne Baye Fall lu jafe la, ndax bi mu wootee turu yàlla da koo sant Baye Fall yi, pencum Daaru Minam kenn xaju fa. Ca suba ga ban wootee fii ci àjjuma ji bi nga ñëwee fii daanaka mën ngaa wàññi li fi ne.
Wallaahi.
Kon borom pas-pas bu dëggal moo yombul.
Kon day am loo xam ne pas-pas ak dogu ak yitte moo ci àggale jàmm bi ak bàyyi lu bëree bëri. Li nga wax sànq moo ci am. Ndaw ñi fi ne, ku ci ne am nga loo mën a defi, waaye bi nga déggee baatub sëriñ bi, da ngaa fàttali sa ruu la nga jaayantoon ak moom, fàttali sa ruu la taxoon sa suñ borom bind la. Loolee nga jël teg ko sa bakkan bii ne loolee faaw ca ngay dox. Te la suñ Moussa Mbarom baax waxoon démb rek, ban toogee ci jataay mu am murit muy waxal ne ko ñun suñ maam dañoo liggéeyloo waaye jàngaluwuñu. Waaw, njàng mi def sax dañ koy def nii rek ngir ndigal, waaye ñun ci liggéey lañu liggéey la ñu xamee. Kon liggéey mooy lépp. Ab Baay Faal xidma te Sëñ Tuubaa moom la wootee, ndax bam naan Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin la ci ndëkkee rek. Kon bi xidmatin mooy lépp. Te ku ne xam na ne nag moom ngisal sew na lool, waaye mënta sew a sew ba tàbbi ci jëf. Ñàkk moom fa muy jógee diggante yokk lañ wax ak deret sori na lool, ndax boo xoolee coulage bii ña xëy si woon 5 heures di kuule, diir bu gàtt ñàkk nañ ba tooy xëpp, te moo ne ngelaw laa ngi ëpp fu mu toll. Kon fa muy jógee sori na, moo ko rongoñayam. Kon nanu sëriñ bi boole dimbali ci lépp. Ñi ñëwut it te am yéene ñëw, xëy na gàllankoor leen téye, xëy na am na ci ñooñ sax am nañu bëgg di ko teewee ne ko murid yi teewee, waaye nag sa borom mooy koo xam ne lu ko soob lay dogal ci jaamam. Yàlla na tàgganti gàllankoor yëpp ba bu suñ wootee teeg li mu bëgg ñu daje ñëpp bokk fekk ko ci li mu bëgg, ba li sa borom bëgg ci sëñ bi am, ñu liñ bëgg ci moom am. Barke Cheikh Modou Fall.
Cheikhouna Mbow, jërëjëf si kàddu yi am solo yooyu. Xam naa damay ñëwaat si yow, ndax li ma bëgg nga wax ko daa mel ne waxagoo ko. Damaa bëgg murid yi seetaan ñu xam ni yéen a leen fi nekkal.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, maam daal loolu nag li ma ci xalaataat moom tane sa xel mii tama foog ko mooy li nga xam ne mooy li mënta ñàkk, ndax kër yi kat dañ koo bàyyi ak sëñ bi, waaye sëñ bi du wàcc da ko yoral kenn. Murid yi lay tàggat ñu ñëw yor si ko. Kon murid yi seetaan Darou Bairé Fall TV te mënoon a ñëw ci waaru te ñëwuñu, lañ war a def mooy jund mu ñam.
Gën ngaa gàtt.
Gën ngaa gàtt, gën ngaa gàtt 600 moom nañ ko yónnee ci waar wi. Wave yaa ngi fi, Orange Money yaa ngi fi, Ria yaa ngi fi, ñeene Europe di seetaan xam li xew, nañ xam ne murid yi kat am nañu yitte, waaye seen yitte sëñ bi da leen koo gënal, te loolu lañ jaayante. Kon ku ci liggéey te ay dajale addi te mën a ñëw fii la sëñ Moussa Mbaror da nga ko war a xaaj ci digg bi, benn bi nga jox ko waa waar wi. Waaw, ndax li daam doon wax sànq dafa am solo, mooy da ngay gis murid boo xam ne day dajale 10 murid kullu yoon mu amal leen naanum fonde.
Wallaahi.
Te loolu ci booloo la bokk. Moo ne murid yi lépp ci murid yi fii lañ xamante de. Ku mel ni ba ci waar lañ xamante, miinante ba mel ni dañoo bokkoon nekk junniy at. Loolu nag mooy dëgg-dëgg defar, te loolu dara mayu ko dul kenn ko ne la nga yéene sa bopp rek moom nga yéene sa morom. La nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Kon murid yi seetaan nañ xam ne ñi ne ci waar wi am na ni yitte, am na ni aajo, waaye yitte yi sëñ bi, aajo yi sëñ bi dana la gënal seen bos. Ñoom nag lañ war a def seen xel yi mooy ku ci am junni 3000 moom ku baax yónneel yónneel rek mu tàbbi ci sànce bi, murid yi këllamti kooku. Waaw, sëñ Bay loolu laaj ba.
Waaw, loolu am solo la. Loolu nag laa bëggoon a dégg ngir ñi nga xam dañuy seetaan te yenn saa sax ñu ñëw wet gii. Li ñu bëgg mooy buñ fi ñëwetee buñ xaar benn yoon ñu ji leen di laaj, ndax laaj daa metti. Xam ngeen ñi fi ne, yéen leen di gis bis bu jot. Ñii de mën nga leen di ràññee kanam gu nekk, mën naa waat ni bis bu jot dañuy xëy si. Ñooñu saa boo tàbbisee si biir liggéey war ngaa dem wër leen ba fi ñu nekk, nga yëkkati dara jox leen ko, ndax fii ñu nekk yow lañ fi nekkal. Buñ defoon ni yow liggéey bi du dox, te lii moo taxawal jumaa ji, moo fi indi raay bi, yoonu murit lii moo tax muy dox ba agsi fii. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Cheikhouna Mbow, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kàddu yi ñuy tëjee mooy li nga xam ne moom lañu suñu battaleel daal muy ndigal le murit bu ci ne tey xëy ci waar wi ak bëgg a xëy si, rawatina waa garage bi, nañ xam ne moom li ñuy def yombut yombut. Malaaka noonu wax sànq, boo xoolee ci garage bi rek taxaw fii xool leen ni ñuy tibbee, xool gi ngeen xool rek day dundal ruu moom. La ca njëkk mooy day dundal sa ruu, ndax nañ xam ne ñii dañuy def yàlla kese la. Waaw, kon cant ak ngërëm nañ xam ne moom murit yi nga xam ne ñoo leen tëg bët amal nañ leen ko wér, te ñu ngi koy def seen diggante ak ñoom. Ñoo ngi ñaan sa borom mi nga xam ne moo yor ndimbalam, yàlla nu dimbali saayir ak baatin, barkeb sëriñ bi. Loolee maam Cheikh Ibra Fall ñoo ngi sant bu baax a baax nag. Xam naa kàddu yi moom waroon naa mën a sax gën a jaar yoon, waaye fekk koo xam ne moom daanaka jëf ak gënal wax nga di ko wax loolu day kàddu yi ndigal rek, ndax Moussa Thiaw moo ko digle, kon moom dañ koy sëgg rek moom. Waaw, dañ koy sëgg rek.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikhouna Mbow, jërëjëf Moustapha Thiaw moom nga xamante ni tudd na ko mu Taxaw tuutànk yi taxawaay gu am solo nga xamante ni daf leen a jiite. Kon li ma doon wax sànq rek laay waxaat, ñii nii yéen lañ fi nekkal, yéen murid yi nga xamante yéen seetaan, yéen ñi nga xamante ni yéen a jébbalu sëriñ bi. Képp kuy murid nag ab Baay Faal nga, ndax képp kuy liggéey Sëriñ Tuubaa ab Baay Faal nga. Kon ñii nañ leen di bàyyi xel bu baax te di leen taxaw bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox di daje ba beneen yoon si seen jotaay li si biir liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Cheikh Bamba jaajëf. Cheikh Bamba jaajëf. Cheikh Bamba jaajëf. Sëñ Bamba jaajëf. Cheikh Bamba jaajëf. Sëñ Bamba jaajëf. Cheikh Bamba jaajëf. Sëñ Bamba jaajëf, jërëjëf. Bamba jaajëf, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Bamba jaajëf.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Lii dafa mënta ñàkk, moo tax ñu toftal ko si, ndax murid yi ñoo ñaan am ni mii nga xam mooy seen jëwriñ, ñu naan ko jëwriñ bureet, daa war a wax ngir mbooloo mi dégg leen, ngir ñiy seetaan dégg ko, ndax kàddoom yi day nekk kàddu yu am solo. Sëñ Amdi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, maa leen di siyaar yéen ñëpp, di siyaar ku lu Baay Faal bu fi taxaw. Man nag moom maay ndongo li nga xam ne maa fi gën a xeebul. Murid yi moom dañoo baax rek ndeysaan, ndax ku sañ a bañ ko ne moom da ngay sañ a nangu. Mais maa ngi siyaar sëñ Mbaye Lo bu baax tamit, di ko ñaanal émission bii nii yàgg na ko yàgg def fu ne ci barke maam Cheikh Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Amdi. Sànq li ma doon wax Cheikh naa Mbow rek laa lay wax, ndax fii nii yéen a fi nekkal murid yi, puus bureet yi ñëpp la war. Képp koo xamante ni nii jébbalu nga sëriñ bi, war na ci yow nga ñëw fii di puus bureet yi wala di yëkkati di yëkkati ciment bi wala di gaz ak yu demee noonu. Ana ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu de murid yi moom comme ni mu waree ñëpp rek noonu la waree am ni mi war ko Cheikh Kanté, war koo taala, war ko ñëpp. Ñooñu nag xanaa moom di leen ñaanal ñoom, ndax ñoom ñun ak ñoom ñoo fi nekk booba léegi nag, di nekk ci bureet yi di yëkkati lu diis, comme ni ko sama jëriñ waxee léegi rek, Cheikh naa Mbaw. Fii nag moom kër Sëriñ Tuubaa la, fii moom jëf jël la, jëf yi nag moom du jaawaloo, kenn ku nekk li nga jëf moom ngay am, te kenn tamit du fay wax di bàyyi jëf. Waaw, fii nag moom ñoo ngi nii rek ne ci ginnaaw ndongo yi, ne ci ginnaaw sëriñ bi tamit. Waaw, jiital sëriñ bi teg ci ndongo yi. Saa su ne nag chaque jour ñun ñoo fi nekk, ñun ak ñoom ci liggéey bi. Chaque jour saa ñu xëyee bàyyi suñ lépp ne ci liggéey bi, ndax fii ñu fi nekk ñëpp am métier fi mu toll nii. Koo fi gis rek am na lu muy liggéey, bàyyi na dara ngir sëñ bi. Waaw, fii nag moom def dara mooy tax a am dara. Waaw, ñun moom yàlla nañuy yàgg a def rek ci sëriñ bi.
Léegi ñi nga xamante ne nii ñi ngi seetaan te teewaguñ ci liggéey bi, ñooñu lan la leen am di wax?
Waaw, ñoom de xanaa ñu jéem a jaayante rek, ndax fii moom jaayante la. Waaw, fii daal moom liggéey bi moom ginnaaw télé bi moom fu ne lay dem, te émission bi tamit fu ne lay dem. Maanaam képp koo xam te ni moom liggéey bi moom mën nga jaayante teg sa def sa kéemtalaay kàttan ñëw fi. Boo fi mënta ñëw tamit nga def sa doole. Waaw, ndax sëñ bi li mu waxoon nee na juróomi dërëmi caaf moom xeebu ko ci liggéey bi. Ginnaaw ki nga xam ne xeebu juróomi dërëmi caaf nag, waxuntuma laa nag yow nga ñaaka bañ a teew. Su ma sañoon nag moom képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan wala yaa ngi ñuy diglu, fii moom kër Sëñ Tuubaa gi war ngi fee ñëw. Waaw, ndax ndigal la loo xam te ni ci Sëñ Muntaxaa la jóge ñëw fii. Baye jëm maam Cheikh Fall nag dama koy ñaanal sama borom dolli ngërëmam, taas ñu ci barkeem, yàggal fi bàyyi am mu mel na lool, yàggal fi njabootu Cheikh Moustapha Fall gii. Waaw, di ñaanal murid yi yëpp nag. Waaw, murid yi ñoom dañoo baax rek sëñ Mbaye Lo. Waaw, ndax ndeysaan comme li ma la wax rek, ñoom ndeysaan xam nga ni man maa fi gën a bon moom. Man moom maay dàll li nga xam ne ni maay dàll ndongo yi, li may wax sama gars yi chaque jour naan leen man moom ñoo diwuma dara, waaye nag ku sañ ta bañ ku ne da ngay sañ a nangu.
Waaye gis nañ Amdi ak ñeneen ñu mel ne moom, Pastef gi nga xamante ne dañ koy wane si biir liggéey bi, te am na yëg-yëg boo xamante ni ñu ngi koy yëg. Kon ndax bu du toon loolu, buñ xëy see tey suba duñu xëy si. Ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen di liggéey? Ndax gis nañ brouette yi ni ngeen koy poussé, ni ngeen di dawee, ni ngeen di sonnee, te lépp sëriñ bi tax ak jëmmi murid yi, ngir bëgg rek Cheikh Rafal mii yoonam bi gën a jag, ndax jag na ba noppi, waaye bëgg lu ko Sëriñ Touba digal rek ngeen def ko ni mu ko bëggee.
Waaw.
Yëg-yëg ngeen di am bu ngeen di liggéey?
Loolu moom sëriñ bi la rek. Waaw, loolu moom sëñ boo ko def ci ñun, ndax tàngal kat boo ko jëndee ca bitig ba yow yaa koy màcc, te damaa jàpp ne tàngal moom ku ko màcc ku ne lam saf yaa ko xam. Waaw, loolu nag ñun sëriñ bi moo ñu def loolu ñun, ndax boo dee xool comme li ma sama gars yi naa leen doole jàmbur la ñuy liggéeyee, sëriñ bi moo am dooleem di ko présenté, di ko partagé murid yii.
Di ko jël di ko jox kenn ku ci nekk ci li nga toll mu koy liggéey si yow. Waaw, mooy wax li may sama gaay naa ne amul xalaat, amul tàlli, doole jàmbur ngay liggéeyee. Ginnaaw doole jàmbur la ñuy liggéey nag moom jërul yërëm borom. Waaw, saa su ne yow ñaanal wér rek, te xam ne murit moom saa yu wéree bu ñëwee ci bërëb bii nii dina liggéey.
Waaw. Loolu kàddu yu Pastef la, kàddu yu am solo la yoo xamante ni lu mat a bàyyi xel la yéen ñi nga xam yéenay seetaan. Am ni yan kàddu ngay tëjee wax ko mbooloo mi, surtout sax ñii nga àndal nii?
Waaw, xanaa kay di gërëmaat sama mbokk taalibe yi yëpp rek yi fi nekk. Waaw, di leen ñaanal wér nag ak kàttan, te xam ne boo wéree moom lépp loo bëgg da nga ko am, rawatina nag ndongo loo xam ne da ngay liggéeyal sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi nag moom dénk nañ ko suñu bopp sax, waaye dañ koy gën a dénkaat suñu bopp, mu teel ñu suñuy tànk, teel ñu suñuy bët. Waaw, teel ñu lépp nag, musal ñu ci cat, musal ñu ci balaa ak musiba. Waaw, fagal ñu lépp nag loo xam te ne xoolal lu gën ci ñun la. Waaw, maa ngi sant murid yi yëpp nag, ndax ku lim da ngay juum, ndax murid yëpp bu ne yow la moom da ngay nangu ne yow la rek. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Sëñ Mbay Lo mii ak Sëñ Ndonga. Waaw, di siyaar nag sama jëwriñ Paate mi nga xam ne nii mooy doom Baye Ceenu Mbeng. Baye Ceenu moom moo fi nekkal doon sunu baay, Paate mii doomam la. Waaw, maa ngi leen siyaar bu baax, di leen bëgg yéen ñëpp nag murid yi.
Jërëjëf Amdi, jërëjëf murid yu baax yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon liggéey bi. Kon ni ngeen ko déggee, Amdi soññee ko muy murid yëpp war nañoo xam ni li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, surtout ñun ñi nga xamante ni ñoo joxe suñ kàddu sëriñ ba noppi. Kon ñu ngi leen di jox di daje ba beneen yoon incha allah seen jotaay li ci biir liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.